Li bari na fan yii ñëpp naan nañ signé charte non à la violence, maanaam ñu fexe ba déggoo ñun Sénégalais yi que bu benn fitna yeewu ci Sénégal am ñu ko yëkkati, ñu mën cee lim ñaari kuréel, parce que CUDIS ñoom ñi nga xam ñoom lañ woo mooy ñi nga xam ñooy yenn organisation société civile yi, te dinaa ci ñëwaat tuuti ci kanam, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy imam yooyu nga xam ñoo fa nekkoon. May wax ni comme ni ko sunu naataangoo yi waxee sànq, surtout Mansour, waa ñoom xanaa dañoo toog ba ci yàgg rek ne lay ni cëpp ci réew mi. Xanaa jaay doole bi Macky Sall nekk ñoom yëguñu ko woon. Macky Sall nekk fi depuis 2012, ku bëgg a marche mu bañ, jël ay policiers ki gendarme am di la duma. Fu mu dem comme dañ koy takkal brassard rouge ak di ko yuuxoo, mu jël ay nervi yu koy dóoreel. Ñu bëgg a taxaw tey ñoom naan non, ñëw leen ñu woote jàmm parce que jàmm mooy yoon. Mais jàmm day lalu ci dëgg. Bu fekkente ne da ngaa am ak kër yore fa ñaari soxna, ñaari soxna yi bés bu nekk ñuy xeex, ñun la soxna sa soxna si yey tooñ, au lieu nga woo ko ne ko soxna si doo bàyyi tooñ, yow mi yaa tooñ, bu ko defee kamiy tooñ beneen soxna ba sax xelam mën a dal. Waaye nga leen di woo ñoom ñaar ñëpp toog ci digg bi di wane borom kër gu ragal naan non non, damaa bëgg ngeen def jàmm parce que kër gi bés bu nekk ngeen di xeex. Waa doo wax kii tooñ, boo waxul kii tooñ kenn la kër gi am jàmm. Donc ñoom ñooñu li ñuy wax waxu tappale la. Waa cadre unitaire bi, la cadre unitaire de l'islam bi ay tappalekat lañ, te Macky Sall la ñuy liggéeyal. C'est ça la vérité. Xam nga man du ma fi nekk di layam layam, daa may dox ci digg bi wax ko ni mu ko war a waxee. Beneen bi mooy Alioune Tine ak Moundiaye Cissé, je les respecte beaucoup parce que ñun 2011 ñoo àndoon di xeex bi Ablaye Wade di jaay doole. Ñoo àndoon ak ñoom place de l'Obélisque, ànd ak ñoom Daniel Brottier, ànd ak ñoom ba 23 juin di xeex, ànd ak opposition bi yore réew mi tey, muy feu Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niass ak Macky Sall, pour mën a yem ci ñoom ñett ak ñeneen ñan fa àndaloon ñëpp ak société civile ñun ñëpp. Waa lu tax booba bi Ablaye Wade di jaay doole rey 13 nit, lu tax ñoom Alioune Tine booba defaruñ ab charte ni Ablaye Wade signé non violence, ñu bàyyi la nga def li nga bëgg, ñëw ànd ak ñoom Tanor? Lu tax waxuñu woon ñoom Tanor ak ñoom ñi nga xam tey jii ñoo ŋànk nguur gi ci autour de Macky Sall, lu tax neewuñ leen woon kon signé leen pacte de non violence? Dañoo àndoon ak ñoom di xeex. Kon lu tax tey Macky Sall di def pire que Ablaye Wade? Parce que Ablaye Wade xeetu njom, gis nga Ablaye Wade njombe lu ne def na ko Sénégal, mais Macky Sall la ko yées. Gis nga Macky Sall, il a une gouvernance violente. Macky Sall dafa soxor. Waaw, maanaam munoo jiite réew mi ba noppi di wane xol bu ñuul, te loolu la Macky Sall nekk, nekkul ci leneen. Waa léegi lu tax ñooñu àndoon ak Macky Sall ak feu Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse ak ñun ñi ñëpp ci société civile bi di xeex contre Ablaye Wade ci jaay doole bu mu doon de 2011, lu tax ñoom tey nanguwuñ def la même chose, taxaw woon Macky Sall que yow li ngay def comme moo yées li Ablaye Wade doon def? Kon kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Waaye làqatu ci ay charte non violence tappale. Ñoom ñëpp ci système bi lañ bokk, bëggum ñu mu jeex. Kon Alioune Tine, ñu ngi lay woo ci xeex bi comme na nga ko doon defee 2011. Moundiaye Cissé, pour vous citer vous deux, ñu ngi leen di woo ci xeex bi comme nañ ko doon defee ànd ak yéen en 2011, parce que jaay doole bi am nii Abdoulaye Wade sax defu ko fi, Macky Sall nanguwul. Ñuy dem élection yoo xam ne fichier bi kenn mënu laa wax ñan ñooy voté ak ñan ñoo dul voté. Ay Sénégalais yu yàgg voté ba am 70 ans, comme ni ma ko benn paa waxee, nee na ma toog ba caag rek dam buñ ñu bindal ma ni ma léegi mënatumaa voté ci nguuru Macky Sall ci jaay doole, te may voté ba màggat. Musu sama bureau de vote bii musu laa am voté bu ma fi voté wul. Bii yoon rek ñu dindil ma, dindi ma ci liste yi ni du ma voté, te musuma dem police, musuma dem gendarmerie. Waa lii du violence? Waa léegi cette presse là bi titré chaque jour naan l'opposition est violente, mais cette opposition là, cette presse là nañ arrêté. Non, l'opposition n'a posé aucun acte de violence dans ce pays. Néew ma nag non, on les connaît, c'est-à-dire il y a beaucoup de journaux qui titrent tous les jours di wax ne l'opposition est violente. Ñun li ñuy posé mooy jàmm day lalu ci dëgg. Aujourd'hui, la violence est exercée par Macky Sall et son régime. Fii kun fi jiiñ violent rek dañ laa tooñ. Nañ ñu jox benn vidéo boo xam ne opposition moo dem di dóore, nan ñu ko woon benn amul. Te buñ la laajee vidéo Macky Sall mi ngi ne xoos ci internet. Ah mais lii mooy dëgg, jàmm day lalu ci dëgg. Buñ dul waxante dëgg, réew mi tàkk lay def. Kon nag nañ waxante dëgg. Waxante dëgg mooy ku bëgg jàmm am ci dëkk bi, da ngay wax Macky Sall mu arrêté cette violence là bi mu exercer sur les Sénégalais, te moo gën a bokkat ñëpp. Parce que 8 mars bi mu defee discours am bu gàtt boobu ngeen gisoon, boobu dafa tiit daan ni moom jàmm lay wut. Léegi comprendre na Sénégalais yi.
Ñaan sëñ Muntaxa mu ñaan, ñun ñu may sëñ Muntaxa, moom mu def lan? Dem yokk li mu policier am, yokk li mu gendarme am, dem gën leen équipé, taxaw nag nee na day jàkkaarloo ak ñun peuple sénégalais bi. Mais xam nga lu mu réere mbir mooy sénégalais am na yoo xam ne kenn du ci dellu ginnaaw.